Asalaamaaleykum gars yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube bi di Sen Cours TV. Tey nag li ñu am mooy nan la ñuy prononcer anglais, moo xam muy lettre yi wala mooy mots yi. How to pronounce English alphabet in English words correctly. Nan la ñuy prononcer lettre yi nekk ci anglais ak mots yi ci boppam, nan la ñuy def ba mën ko prononcer te duñu ci def benn faute? Yan secret moo nekk ci biir? Yan lettre mooy yi nga xam ne duñ ko prononcer? Ak lan moo wutale différence prononciation anglaise bi ak bi nga xam ne mooy? Léegi dañuy commencer. Loolu lañ jéem a prononcer ci vidéo. Lettres yi, comme que mook français ñoo ko bokk, ñu jéem ko lire ci français bi, ndax bu ñu àggee ci lecture anglaise bi, lecture anglaise bi, danañuy soxla tuuti ci français bi nan la ko doon lire. Ok, let's try to pronounce the French alphabet first. Ñu xool loolu ba pare. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Lii mooy prononciation bi nga xam ne la ko français def. Li tax ma lire ko mooy gis nga bii A la ko français yi wax, nga bàyyi ko xel bu baax. Bii mooy E ci français, mën na nekk tamit E bu amee accent. Bii mooy I ci français, nga bàyyi ko xel. Bii mooy O ci français, bii mooy U ci français. Léegi nag li tax ma génne leen ñoom ñun ñëpp, nga war koo bàyyi xel bu ñu demee ba ci prononciation anglaise bi. Ok, voyelle yi nga xam ne moom la français am ak yi anglais am benn la ba léegi. Anglais nag moo ko ëppee benn, ndax anglais Y voyelle la ci te français Y consonne la ci. Ok, léegi bu ñu demee ba ci lecture anglaise bi, li tax ma njëkk a lire lettre yi mu nekk en français, incha Allah dañ ko comprendre bu baax, nga xam ne xam dara ci français bi dina la dimbali ci anglais bi. Ok, now let's try to pronounce the English alphabet. Léegi nañ jéem a prononcer lettre yi ci yoon bi ko anglais di ko prononcer, maanaam alphabétisation bu anglais. Ok, the consonant letters are white. Lettres yi nga xam ne dafa blanc, mooy dafa weex, yooyu ñuy consonne yi. Ok, nga bàyyi ko xel. Waaye the vowel letters are green. Lettres yi nga xam ne dafa verte, mooy vert, mooy yi nga xam ne mooy voyelle yi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Lii mooy prononciation anglaise bi. Léegi nag lettre yëpp moo nekk nii, mais bàyyi xel ba léegi comme ni ma defoon fee. Bii anglais lu mu koy wax A, dégg nga ko ci biir. Bii lu mu koy wax I, pourtant français E la koy wax. Bii lu mu koy wax I, pourtant français I la koy wax.
Bii nag ñoo ko bokk rek, parce que bii O la wax, kii di wax O. Bii fii dañ fi wuute ndax anglais U lay wax, bii anglais di wax Y, te pourtant ñoo bokk même lettre. Ok, est-ce que ñu continuer? Bu ñuy lire ci biir, pour ñu mën a comprendre ni ñu lire, dama ko def ay partie partie classement. Mooy yi nga xam ne quatre mots la, quatre lettres la, mooy yi nga xam ne quatre lettres moo ko composé, muy consonne, voyelle, consonne, voyelle. Loolu bu baax, consonne yi ñoo nekk trait blanc bi nekk, voyelle yi mooy trait vert yi nga xam ne lañ nekk, trait vert bi nga xam ne mooy rëdd bu vert bi. Kon mot bi gis nga ko, game, G consonne la, A voyelle la, M consonne la, I voyelle la. Ñu xool loolu moo yooyu nan lañ koy lire.
Saa bu ñu amee lu mel nii ci anglais, li ëpp, du xuma la lépp de, waaye li ëpp ci li ñuy gis mooy consonne bi nga xam ne moo ne ci digg bi, ni ko anglais di ko liire ci alphabet bi, comme ni ñu ko liiree ba ñu lire par anglais bi, anglais bi, noonu lañu koy prononcer. Ok, léegi dinaa seen ay exemple, ay mots, nga gis a bi nañ koy liiree, yi nga xam ne a moo ne ci digg bi.
La gis nga wave, game, name, face, have, same, cave, safe, safe ba tey, dear, rare. Léegi boo xoolee mooy yi, xoolal niñ ko prononcé. A bi ci boppam bi nga xam ne moo nekk, gis nga ci diggante W bi ak V bi, A boobu ni ko anglais di ko liiree ci alphabet bi laa ko liiree, waaye liiree ma ni ko français di liiree, ndax alphabet anglais mooy wax, anglais mooy wax A. Te fii gis nga waxuma waaf, dama ne wave. Ak mooy ni doon moom yépp am A, noonu lañ fa demee. Xoolal game, game moom xam nga ko. Pourquoi duñu wax gaam? Pourtant A la, mais A bi bu fekkee ne mot bi quatre lettres la, am na fu ñu koy liiree A ci anglais, te pourtant de prononciation A français moo ko moom. Loolu tax ma njëkk a lire lecture bi ci français pour nga gën ko comprendre. Gis nga name, face, face, gis nga ko ni comme Facebook nii ne ni ngay wax, doo wax face, doo wax face ngay wax. Ok.
Léegi ñu jàll ci deuxième partie bi, ci mooy yi nga xam ne ñoom itam quatre lettres la rek comme noonu, waaye moom bi ci digg bi i la, mu wuteeg bi ñu romb léegi nga xam ne bi ci digg bi a la. I nag français moo koy wax, waaye anglais la, anglais moom I lay wax. Léegi loolu tax
I nga xam ne moo nekk ci digg bi, ni ko anglais di ko liire lañ koy liire, parce que e bi mujj nii moo tax ñu ko liire ni ko français di liire de. Nice ngay wax, lu tax nga ne nice sa waxoo nice? Ok, bu dee anglais danga naan nice, doo wax nice. Loolu nag dinañ gis mooy yi nga xam ne yépp forme boobu lañu am. Ok, bi si njëkk moo nekk ni mooy nice, beneen bi nine, beneen bi mine. Gis nga side, like, bite, ride, rice, size, life, light, tire, five. Gis nga mooy yëpp quatre lettres, bu nekk quatre lettres la, te digg bi am na voyelle bi si nekk muy i. I bi nag duñ ko liire ni ko français di ko liire si alphabet bi, parce que e moo mujj si mot bi, moo tax dañ koy liire comme ni ko anglais di ko liire, ndax anglais mooy wax I, comme ni ngay wax I am. Gis nga kon fii I lañ koy liire, duñu wax nice, dañ naan na ice, muy nekk nice. Ok, léegi nag dafa am exception si yooyu, am nañ trois yoo xamante ni boo xoolee yi ñoom nii lañ koy liiree. I bi dañ koy liiree comme ni ko français di liiree, ndax bu ñu wax life fii dañ naan live, Fii dañ naan give, fii dañ naan raise. Yii bokk ci boole yooyu rek la nag. Léegi yii nag mooy yi ñëw, mooy yi nga xam ne ñaari e mooy double e yi, i lañ koy liiree. Nga bàyyi ko xel, foo gis i nga koy liiree. Ok, foo ko mën a gis ci anglais, i nga koy liiree. Bul ko liiree e de, i bii nga koy liiree. Ñu xool jéem a pratique. Ok, free, kanaa free xam nga ko, free. Meet, comme nice to meet you. Ok, need, feel, tree, knee, bee, keep, heal, queen, see, seen, fili, greeting, green, bin, kneel, beat, beef. Boo xoolee yépp bu nekk am na double e, te pourtant double e yi i lañ koy liiree. Bu fi tax di sonal sa bopp. Ok, free gis nga ko, baat boobu gën nañ miin nañ ko lool, free. Ok, ak meet comme meeting, li ñuy wax meeting. Need gis nga, ak feel comme I am feeling better, I'm feeling good. Ok, loolu boo ko gisee ci moo rek xamal ne double e yi i lañ koy liiree ci anglais. Léegi nag am na yeneen yoo xam ne mooy yi nga xam ne K bu ñëwee N topp si, K bi kenn du ko liir généralement, maanaam K bi kenn du ko liir ci anglais. Wala mu ngi ni now ak forme moom yëpp, ndax new mooy passé bi, known mooy participe passé bi. Ok, knowledge, knife, night, knees, kneel. Boo xoolee yëpp K moo njëkk, mais K bi kenn du ko liir. Doo wax kënëw de, ñu bëri loolu la ñuy sonn di def kënëw, du kënëw naaw. K bi doo ko liir, danga koy bàyyi, silence letters la, doo ko liir. Ok, da ngay wax naaw. Leer na. Ok.
Donc fii la ñuy yem ak yéen ci wàllu lecture bi, première partie bi ñu ci jël. Incha Allah dañ ci ko topp ak yéen ba lecture bi yëpp jeex, ak ni ñuy def ba xam mooy yi nga xam ne duñ ko lire, complété ko, ak yi nga xam ne war nañ ko lire ak naka lañ koy liiree. Incha Allah ba suñu yeneen vidéo. Bye.